Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu ci turu Sëriñ Mouhamadul Mahmoudan Mbacke moom Cheikh Mamadul Mourtada Mbacke. Sëñ Mahmoudan moo leen di woo ci toolam yooyu nekk ca Jaajoorde, bëgg yéen ñëpp ngeen ñëw ca liggéey bi muy woote samedi le 4. Samedi boobu nag, kuy ñëw na nga indi fas ak machine, ndax bis ba mbay moom lañ ca soxla. Kon nag bokki jullit yëpp, ñu ngi leen koy xamal. Loolu it maa ngi koy woote ci turu jëwriñ yi nga xamante ni nii ñooy jëwriñu barab ba, muy jëwriñu Moridiya di sëriñ Abdul Karim Mbacke moom sëriñ Abdou Aziz Baara Mbacke, ak jëwriñu tool ba Khalil Sarr di, ak jëwriñ ba nga jëwriñu Baay Faal ya, muy Baay Faalub tool ya di sëriñ Chouaïbou Fall. Bokk yi nag, mbay lañ fa woote. Kon kuy dëkk na nga indi matériel boo xam ni mbayee ko tax a jóg, te it fas ak machine luñ fa soxla la. Muy 4 septembre incha allahu ca Jaajoorde, di liggéeyu sëñ Mahmoudan Mbacke ba. Dëkk yi may bëgg a tudd nag mooy dëkk yi nga xam ne ñi ngi leen di woo, waaye li wër Louga it bëgg nañ ñu dem ca. Ku cay dem nag, kër sëñ Mahmoudan Mbacke ngay ñëw dugge ji fa. Caameen, Mox-mox, Kokki, Jaajoorde, Warak, Ndalla, Fadam, Dabbal Sëy, Doriga, Touba Bofel, Kër Basin, Pucce, Dabalate, Belgarki, Daaru Mbay, Daaru Njaay, Daaru Jóob, Dogo Jeede ci Dogo Ceede, Makka Touré, Biram Boodel, Biram Ndéem, Njàmbu, Njàmboor, Kër Ngura, Njaween, Njóobeen Kaw, Njóobeen Suuf. Kon mbokk yi, Touba Njaay, mbokk yi, dëkk yaa nga noonu ak dëkk yi nga xam ne tudduñu leen. Liggéey ba nag liggéeyub Serigne Touba la, ngir foofa mooy daaray Serigne bi, fa lay liggéeyale Serigne bi ci wàllu mbay. Na ngeen fa teew yéen ñëpp. Ku dégg baat bii ma wax na nga teew si incha allahu. Li wër Louga nag, ñu ngi leen di xamal ni bis ba waa Louga daañu ca dem, muy dëkk biir Louga ak ñi ko dëkk yi nga xam ne ñoo ko wër tey ay taalibe, rawatina dëkk yi nga xamante ni dañ ca daa togge ndogu, ak dëkk yi nga xam ne ay wëllëreem la ak i soppeem. Nan ñëw ca kër sëriñ ba bu samedi le 4 septembre incha allah ci suba gi. Fa la ñuy déparé, ay oto danaan fa nekk yu leen yóbbu ak yu leen delloosi. Kon mbokk yi, le 4 incha. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.